Kuñ ci jàppale. Bu Cheikh Abdou Samad doxee bañ libéré ay sëñ daara yu takku nag, te liñ doon toppee sëñ daara yeeg yeneen leader politique yeeg ñëpp wax nañ ca loola te sottiwul nag, nañ ko xam, parce que il faut information da nga koy topp. Kiñ ko séqaloon ku ne wax na, dégluwu leen, kenn wax mu déglu ko, libéré ñoo xam ne buñ leen libéré wul woon nun ñi lañ jàpp, ndax liñ def sa mbokk moom lañ la def. Kon am nag cant goo xam ne ñi ngi koy jagleel sëñ Abdou Samad mi dox procès boobu, tamit procès bu raisonnable, bu noble, maanaam lu war a am la te bu amuloon xay am. Mu séq ko ak kim ko séqal bam nangul ko loola, ndax bu ko waxoon ba nanguwu ko it xam ngeen ne du sotti. Kon kii ko ko nangul muy président de la république, ñu ngi ko ci sant, ndax kat benn waaye daf ne woon: maali wa man naasu in maalu wa in adalu diini li nafsi wa diinu nnaasi linnaasi. Xoolal ma bi adib: maali wa man naasu in maalu wa in adalu diini li nafsi wa diinu nnaasi linnaasi. Nee na sama yoon nekkul ci nit ñi, suñ jubee ak suñ jàddee seen problème la, ndax sama diine man la concerné, seen diine ñoom la concerné. Maanaam sama diine man la itteel, seen diine man la itteel, ñoom la itteel. Suñu ab sama doxewul noonu, daf ne man maag nit ñi buñ dëngee ak buñ jàddee danaa ànd ak ñoom ci jubbanti leen seen diine ba bu ëllëgatee ma boole ko ak sama diine. Loolu mooy mantaq. Loolu borom xel bu ko déggee day teg fee ak parparloo, teg fee fii laa bokk ak bokkuma fii. Ki la libéré say prisonnier xam nga kan la bokk yi? Mooy ki la goreelal say jaam. Boo demee ci qaayida fiqhiyya ñi ko dégg dëgg-dëgg, tahriiru raqaba mooy nga dem fekk ñu tëj prison, teg ko ay alamaan, nga soqi ci sa poos fay. Kooku mooy tahriiru raqaba, bu leen ko teg leneen. Wala ñu teg ko ay daan, nga ñëw di dugg ak a génn ba daan oyof. Tahriiru raqaba nag mooy libéré ko ñu jàpp. Bu njëkk mooy libéré ab jaam. Ku ko dégg, ku ko tekkee noonu fiq raw na la bu ragg bu yàgg yàgg. Mooy libéré ku ñu tëj. Yool ba kenn xamul nu mu toll ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. N'importe qui kuñ tëj nag laa wax. Waa dama ne ki doon jàngale bañ tëj ko ci dóoru gone, mbaa muy jàngale bañ tëj ko ci ay torture yu ñàkk fayda, arrêté am njàngam, alxuraanam taxaw, ay bokkam yépp jaaxle. Dama jëlee benn sëñ daara buñ tëj te sëñ daara yañ dendal di boroomi xel, ñoom dootuñu nekk. Ndax lan? Dafay jeexital ci ñoom ñu tëj seen mbokk, ñu xëy xëy ne la tijji nañ ko. Moo tax bi alxuraan di wax yére yi fakku raqaba aw itaamun fi yawmin di masgaba yatiman kaana za maqrabatin, noonu mu koy waxee, lu mu ci mën a doon ci yi gën a rëy la mooy iqtihaamul aqaba. Nit dafa am yu bari yu koy gàllankoor digganteem ak boroomam.